Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Gannaaw bi ngeen ñu toppee ba fi nga xamante ni foofu la Moodu Maasina waree woon fas ba jubale ak moom ca digg pénc ma. Gannaaw mu jël fas wi nag jub ak moom ca digg pénc ma. Si noonu nag la continuer ab dawalam di dawal ba àgg sa digg pénc ma, fekk mag ña toog fa di waxtaan, maanaam moroomu baayam yi toog sa digg pénc ma di waxtaan. Moodu Maasina nag noonu la dawalee ab fasam, dawal ab fasam ba yegsi si digg pénc mi, daal di wàcc fas wi, daal di koy takk, daal di dox nag ay doxam yu dëgër, dem fekk ji paa yi fa ñu nekk. Mu àgg, ku si nekk mu jox la loxo, nuyu la. Gannaaw bi mu leen nuyoo nag ba jox leen loxo, paa yi nag dañoo am lu leen jaaxal lool, ndax kat xale bi képp ku mu nuyu dangay jàpp ne dalaa bës, ndax kat doole ju bari ji mu àndal. Ci noonu leen nuyoo ba pare, daal leen di laaj ne leen ban yoon moo jëm Ségou Banankoro. Paaye nag daal di xoolante waat, xoolante ba mu yàgg, benn mag daal di koy tontu ne ko: ñun nag duñ say moroom, say moroomi baay lan. Ñun ak sa baay ñoo bokkandoo woon mbubb mu gudd. Boo bëggee xam ban yoon moo jëm Ségou Banankoro, da ngay dëpp nga dem laaji ko sa baay. Waaye nag kon bul ñu fekk ñun fi ñuy toog nga ñuy sonal ak wax ju bari. Ségou Banankoro nag foofu la ko baayam ak yaayam doon tere, waaye nag waxuñu ko lépp, dañ ne ko buur bu soxor moo fa nekk. Mamadou Maasina nag nekk na koo xamante ni dégg na ndigal lool, waaye nag soxor kase teewu ko dem ca dëkk boobu, comme que nag day jàng ji doxandéem. Si noonu nag paaye nag continué waat di àggale seen waxtaan ak la ñu doon def. Mamadou Maasina toog ba mu yàgg, waxuñu ko dara. Si noonu mu daal di dawaat fekk ji waat fas ba fa mu nekk, mu jëlaat jaasi baayam ja, dawaat nag dikkaat ba agsi waat si mag ñi, fel benn mag daal di koy daaneel, jël tànku càmmoñ bi daal di koy teg nag ci dënnu paa bi, jël jaas ji nag teg ba nar a dawal. Mag ñépp nag daal di jugandoo ne kii kat ab dof la, dof gi ci baayam yépp mi ngi ci moom. Kon nag nañu ko wax yoon bi jëm Ségou Banankoro balaa muy jógee ci ki di ñëw ci ñun. Si noonu benn mag nag daan ne ko: teggil jaas ji, bu ko defee ma wax la ban yoon a jëm Ségou Banankoro. Si noonu Mamadou Maasina daal di teggi nag jaasi ji, jàkkaarloo ak moom di ko xool ci ay biiri bët. Mag ma nag daal di koy wan ban yoon moo jëm Ségou Banankoro. Ginnaaw bi ñu ko wanee nag ban yoon moo jëm si capital ba, ci noonu mu daal di dawaat yéegaat ci aw fasam, labbali fas bi, fëskee nee nag jubali nag ca capital ba. Ci noonu mag ña nag xoolante waat ci seen biir, kenn ka na ne ko: kii kat ak dof la, dof bi ci baayam yépp mi ngi ci moom, waaye nag dama yaakaar ne baayam dakaa waxul la xew ca capital ba. Ci noonu benn mag daal di wax ki nga xamante ne moom la Moodu Maasina tëraloon, mu ne ko: baakee gaañu la? Mu ne ko: kii kay tuute tee mu rey ma ak dooleem ju bari, kii kat musuma gis ni ku mel ne moom. Gannaaw loolu nag ki nga xamante ni moo di Moodu Maasina ma nga waru fasam di dugg nag ci biir àll bi pour dem nag ca capital ba. Ci noonu ma ngay daw di daw di daw ba tëkkusaan ji ne kur, booba lay tëbb sa dëkk ba. Waaye nag bi mu àggee nag ba sa dëkk ba, ba taxawal ab fasam, dafa dégg lu ko jaaxal lool, ndax kat dafa dégg ñi nga xamante ni ñooy xalamal Linguère di doomu buur. Ki nga xamante ni moo di Moodu Maasina nag commencé nag di wër buntu kër gi pour dugg nag ci biir, ndax kat yaakaar na ne li nga xamante ni moo di xalam yi muy dégg buur kase lañ koy xalamal. Si la mujjee gis nag fi nga xamante ni moo di buntu kër gi, daal di taxaw na, daal di fëgg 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 lu yàgg, kenn ubbilu ko. Mu daal di dajji buntu bi, daal di jàll sa biir, demaat nag ba tollaat ci beneen buntu bi, fëggaat ba sonn, kenn tontuwu ko. Mu daal di dajji buntu bi, daal di jàllaat ca biir. Bi mu ko defee ba mu mat ñetti yoon, ba ñeenteelu buntu ba, fa la fekk nag fi nga xamante ni fa la Linguère nekk. Mu daal di fëgg. Ñi nga xamante ni ñoo doon xalamal Linguère nag, ñu ne ko nag: Linguère, am na ko lay seet, ndax am na koy fëgg ci bunt bi. Linguère nag daal ne: 15 at ak lu teg ma nekk ci kaw gàngunaay bii, dem ma fenn, kenn xamuma, nga ne ma am na ku lay seet. Yéen dama yaakaar ne da ngeen a gëmmentu, waaye nag continuer leen seenu xalam. Si noonu nag Linguère nag daal di wëlbatiku wan nit ñi ginnaaw, daal di sirati wëlbatiku xool leen, daal ne xàkkutu. Ñu yëkkati kaas bi nga xamante ne daa fees dell ak ndoxum raisin, ñu jox mu naan ba pare, daal ne ko tay.
Daal di toj, ndax kat kaas bu mu naan du si naanaat. Mu daal ne sumutu, ñu daal di koy xalamal 100 guumu xalam. Mu daal di reetaan ne saa baay moo moom réew mi. Si noonu ki nga xamante ni moo fëggoon daal di fëggaat. Ñi nga xamante ni ñoo koy xalamal nag daal ne ko: Linguère, ki nga xamante ni moo fëggoon kat fëggaan. Mu ne leen nag kon nag du nit, junne la, waaye nag ku sa baay doon buur war ngaa mën a gis junne. Ki nga xamante ni nag mooy xalamal Linguère daal ne bërët, daal di jug, daal di ubbi li nga xamante ni moo di bunt bi. Mamadou Masina nag daal di jéggat ay jéggatam yu am doole, dikk nag ba si digg mbooloom, mu daal di jël concaam bi daal di koy teg nag ci gàngunaay bi, wan Linguère ginnaaw, jàkkaarloo nag ñiy xalamal Linguère. Ci noonu nag ki nga xamante ne moo di Marila nag daal ne ko: sama càmmiñ, yow yaay kan? Mu ne ko: man maa ngi tudd Modou Masina. Dakaa wan ginnaaw, xoolu ko. Mu ne ko: ana fan nga jógee? Mu ne ko: man maa ngi jógee Gédé Masina. Mu ne ko: kan mooy sa baay ci Gédé Masina? Mu ne ko: Bukar Masina. Mu ne ko: ah. Mu ne ko: ana la moo la tax a jóg? Mu ne ko: xanaa damay jàng ji doxandeem. Mu ne ko: da ngay jàng ji doxandeem? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: xanaa bi ngay ñëw sa baay yëgu la? Mu ne ko: déedéet. Mu ne ko: bu la yëgoon kay doo fi ñëw. Mamadou Masina nag daal ne ko: ana la moo tax nga wax loolu? Bi mu ko waxee loolu nag, Linguère nag daal di foq baaraamu tànkam yi, foq baaraamu loxo yi, daal di gestu, daal di sirati. Mu waa ne xakkatu, ñu yëkkati ndoxum raisin mi jox ko, mu naan ba pare toj kaas bi, ndax kaas bu mu naan du si naanaat. Mu ne sumutu, ñu xalam 100 guumu xalam. Mu daal di reetaan ne nag saa baay moom réew mi. Gestuwaat, daal di xoolaat Mamadou Masina ne ko: ana nan nga wax ne moom nga tuddati? Modou Masina nag ne ko: wax naa la ko, Modou Masina laa tudd. Mu ne ko: ana fan nga jógee? Mu ne ko: maa ngi jógee Gédé Masina, sama baay Bukar Masina la tudd. Mu ne ko: xanaa sa baay yëgu la bi nga fiy ñëw? Mu ne ko: déedéet. Mu ne ko: bés bu la yëgoon kat doo fi ñëw. Mamadou Masina nag daal ne ko: ana lan moo tax nga wax loolu? Mu ne ko: fii nga ñëw nii, sa baay ñemewu fee ñëw. Mamadou Masina daal di koy tontu ne ko: waaye nag man ñëw naa fi. Mu ne ko: fii sa baay mosu fee ñemee ñëw te du fi mas a ñëw. Mu ne ko: ana lan moo tax nga wax loolu? Mu ne ko: sa baay mi ngi war a jox sama baay sàqum juróom, at bu jot dañ ko ko war di jox, te at bii kat sa baay joxu ko ko. Bés bu ñëwee fii sama baay dina ko tàppalu, def ko ab jaam wala mu rey ko. Bi mu waxee loolu nag, Mamadou Masina nag daal ne siix, daal di doog a xool ki nga xamante ni moo di Linguère, yëkkati jaas ji daal di koy teg ca baat ba, daal ne ko: li nga wax kat boo ko waxaatee ma rey la. Si la mujjee nag teggiwaat jaas ji, daal ne nag: duma la rey, man nag su may rey nit laay rey, waaye yow jigéen nga. Sa baay nag fépp fu mu mën di nekk tey balaa tëdd siblal, man ak moom danañ gisante. Si noonu mu daal ne siix jug, jàkkaarloo ak Linguère, xool ko, Linguère xool ko, mu daal di wan Linguère ginnaaw, daal di génnaat kër gi, dem ba fi nga xamante ni nag foofu la takkoon fas wi, jëlaat aw fasam, làbbali jubali biir kër buur. Ci noonu la wëree nag ba àgg kër buur, daal di fëgg. Bi mu fëggee nag, ñi nga xamante ni nag ñooy xalamal buur daal ne ko: buur, am na kuy fëgg ci bunt bi de. Buur nag daal di reetaan, daal di fëgg. Dëkk boo xam ne nekk naa fi lu ëpp 30 at ak lu teg, kenn mësuma seet si lu dul ma woo ko, nga ne am na kuy fëgg. Ah, yéen àggal leen seen xalam. Ci noonu ñu continué waat nag di xalam, di continuer di xalam, di xalam ba mu yàgg, Mamadou Masina daal di wëlbatikuwaat, daal di fëggaat. Bi ñu fëggaatee nag, ki nga xamante ne moo waxoon daal di waxaat ne ko: buur, ki fëggoon kat fëggaan. Buur nag daan ne: léegi nag kon tijjil ma gis ba xam kan moo fëgg. Koo xamante ni ñëw na sama dëkk bi te woowuma ko, kon kooko daa mel ne daf maa xamul. Ci noonu la jógee nag daal di dem ubbi bunt bi. Bi mu ubbee bunt bi nag, Mamadou Masina daal di jéggat ak doole, daal di dikk nag si digg mbooloo mi. Ku si nekk mu jox la loxo, doog a geestu nag xool buur, buur xool ko, mu daal di koy doog a jox loxo. Buur Jibi Seexu nag daal di téye loxo bi ak téewin bu dëgër, xool ko ba mu yàgg, mu ne ko: sama doom, ana nag nga tudd? Mu ne ko: man maa ngi tudd Mamadou Masina. Mu ne ko: ana fan nga jógee? Mamadou Masina nag daan ne ko: man nag Gédé Masina laa jógee. Buur nag daal ne ko: kan moo sa baay ca Gédé Masina? Mu ne ko: man Buukar Masina mooy sama baay. Bi mu waxee loolu ba pare nag, daal di féq aw loxaam, daal ne ko: buur, neex na maa jur, waaye yow doo saa baay. Buur nag daal di koy xool ba mu yàgg, mu ne ko: ana lan moo la tax a jóg? Mu ne ko: damay jàng ji doxandeem. Jibi Seexu nag daal ne ko: xanaa bi ngay ñëw yow tàgguwoo sa baay? Mu ne ko: lu tax?
Mu ne ko boo ko tàggu woon du la bàyyi. Modou Massina nag ne ko ana lan moo tax nga wax loolu? Mu ne ko sa baay ñemewu fee ñëw. Mu ne ko waaye man ñëw naa fi. Jibi Seexu nag ne ko sa baay bu la yëgoon doo fi ñëw, te du la masa bàyyi nga ñëw fi. Modou Massina nag dal ne ko waaye man nag ñëw naa fi, sama baay ñemewu fee ñëw, waaye man ñëw naa fi. Jibi Seexu nag dal ne ko sa baay xam na lu tax ñemewu fee ñëw, ndax at bu jot daf may indi sàqum jurum, at bii kase la ma indilul, te bu ma indilul dinaa ko rey wala ma tàpp lu ko def ko jaam, te kenn du si man dara. Mamadou Massina nag daal di koy xool xool ko ba mu yàgg, mu ne ko yaa ñàkk koo fayeeku bor te ñàkk loo fayeeku, sama baay ma nga sa kër ga te defatul dara, man maay doomam, lépp lu ko waroon man la war tey, te man nekkuma fi di liggéeyal benn buur muy jariñoo. Si noonu la ko wanee ginnaaw, demaat nag ba fi nga xamante ni fa la yeewoon fas bi, daal di ci yéeg, daal di dàq fas wi, daal di dàq fas wi jubali nag kër Linguère. Demaat nag ba fi nga xamante ni fa la fekkoon Linguère di Marila, mu ne ko sa baay gisante na ma ak moom, wax naa ko li ma koy wax, wax na ma li may wax, man nag maa ngay delluwaat sama dëkk, ba bés ma fi amaatee soxla dinaa fi ñëw. Ci ni mu wanee ginnaaw Marila rek, Marila daal di koy waat ne ko damaa bëgg nga dikk toog ci kaw gàngunaay bii, ñii di ma xalamal nii ñu xalamal la ak di la way, ma dem jàkkaarloog sama baay wax ko mu may ma la, ndax man kat góor gu am fit ak fulla ak fayda lay wër, te gis naa ko ci yow. Kon dama bëgg nga ñëw nga toog ci gàngunaay bi, ma dem gisanteeg sama baay wax ko li ma bëgg. Ci noonu Mamadou Massina daa dikk tëdd ci kaw gàngunaay bi. Linguère nag 15 at ak lu teg, bés boobu la tànkam di doog a laal suuf. Si noonu la wàccee gàngunaay bi, daw nag fës ne jubali nag ca kër baayam. Mbokk yi, jaaxle jeex na ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, nekk nit ku Yàlla may. Ma ne yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la seetal say mbir ba xam fi nga toll ak fi nga bëgg a dem ëllëg, jokkool ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, moo ma ci doy. Yow mi nga xamante ni da nga am ay problème mu këyit wala nga nekk bitim réew am problème mu këyit pour dellusiwaat sa réew, man la jokkool ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, moo ci gën a gaaw. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg bayre wala muslaay wala nga war a tijji sa place wala kaaraange kër, jokkool ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan. Ma ne yow mi nga xamante ni da nga yëg sa yaram lu si bokkul wala nga néew kàttan ci sa néegu sëy wala nga amee faru rab, jokkool ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan. Ma ne lépp loo xamante ni day jaxasoog doomu aadama yi te man leen la lor, lu si mel ne ay rab, ay junne sayatin, lépp loo xamante ni day jaxasoog doomu aadama yi te man leen la lor, ki nga xamante ni moo di Serigne Abdou Lahad borom kiimaan moo ci gën a gaaw. Jokkoo leen ak moom si numéro bi: 77 la 101 73 93, 77 101 73 93. Serigne Abdou Lahad borom kiimaan moom la fi Yàlla wàccee pour mu saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, aajo yépp a faju. Ak Serigne Abdou Lahad borom kiimaan, aajo yépp a faju. Ca Yàlla mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Si noonu muy daw ba mu yàgg, buur nag daal di koy gis. Si noonu buur Jibi Seexu daal di wàcc gàngu naayam, daal di daw nag gàttanu ko. Si noonu mu daal di koy fob, yëkkati ko, fóon ko, daal di koy wàccewaat, ne ko: Marila, ana lan moo la yëkkati ba nga wàcc gàngunaay bi nga xamante ni 15 at ak lu teg yaa nga fa toog? 15 at ak lu teg kenn mësulaa gis nga wàcc ko. Waxuma la nag nga wàcc ko daw nag ba sa tànk yi dagg nii ba deret ji di xelli. Lingeer nag daal di xool tànk bi, gis ne deret ji mi ngi xelli. Marila nag dal ne ko: deret ji sax gisuma ko woon, yow yaa ma ko wan. Buur nag dal ne ko: ana lan moo la yëkkati ba tax nga daw sa daw yu metti yi? Marila nag daal di koy tontu ne ko: li tax ma wàcc nag daf koo jar lool, ndax kat bàyyi ki nga xamante ni moo di Modou Massina moom laa bëgg ngeen may ma ko ma sëyal ko, ndax kat li ma gis ci moom doy na ma comme góor, am na fulla, am na fayda, am na fit, te nag ak njàmbaar mi ngi ci moom. Bi mu waxee loolu ba pare nag, buur nag daal di fas kanam gi ba mu dëgër, xool ko ba mu yàgg, mu ne ko: yow nag yaa ngi may doog a wax lu ma metti. Koo xamante ni baadoo la ay baayam di bay di ma jox may dundee, tey nga ne kooku nga bëgg. Yow yaa nekk nit ku bon, yaa nekk nit koo xam ne yaa ma gàccal dëgg. Bi mu waxee loolu nag, Linguère nag daal di koy tontu ne ko: saa baay, kii ma la wax kat laa bëgg, te moom laa bëgg nga may ma ko. Baay ja nag daan ne ko: Bu si desoon moom kase doo am jëkkër. Koo xamante ni nekkul lu dul baadoo la, baykat boo xamante ni man lay jox may dundee, nga ne moom nga bëgg, bu si desoon yow doo am jëkkër. Marila nag daal di koy tontu ne ko: "Bàyyi, gis nga kii, boo ma ko mayut ma xaru, moo ma gënal ma tëdd si gàngunaay bee jubali nag fu kenn xamul." Buur nag ne ko: "Ndokk, yow kese laa am si doom, waaye boo deewee moo ma gën a ma lay may baado la bu bon bii." Si noonu nag ki nga xamante ni nag moo di Marila nag daal di wan baay ji ginnaaw, jéggat ay jéggatam yu am doole, wan baay ji ginnaaw. Baay ja nag di ko xool ba mu yàgg, xolum njureelam nag daal di dugg si, mu daal di joor aw turam ne ko: "Marila." Marila nag daal di gestu ne ko: "Naam baay." Mu ne ko: "Kaay." Mu ñëw ba agsi si moom, mu ne ko: "Boo àggee nga wool Mamadou Masina, bu ko defee mu fekk si ma, man nag dinaa wax ak moom." Si noonu Marila nag daal di dellu fa mu jógee woon, daal di wax Modou Masina nag ne ko: "Demal nga wuy ci sama baay, nee na daf la soxla waxtaan." Mamadou Masina daal di wàcc gàngunaay bi, dem waraat aw fasam, jubaliwaat nag kër buur. Si noonu la demee nag ba àgg sa buur. Buur nag daal ne ko: "Sama doom, ana nan nga wax ne moom nga tuddati?" Mu ne ko: "Man Modou Masina laa tudd." Buur nag daal ne ko: "Modou Masina, dama laa bëggoon a may sama doom ji, te nee na kat yow la bëgg, te nee na su ma la ko mayul moom nag day xaru ji, te nag mel na moom kese laa am, bu xaroo damay ñàkk." Mamadou Masina nag daal di ree ba kekku, daal di xool buur, daal ne ko: "Kon yow mayoo ma sa doom, daf laa të, waaye nag man ndey ak baay laa am, te ña nga sa Gédé Masina. Kon nag bàyyil ma dem tàggu leen, buñ ma teree ma të, boobaa nag ma ñëw nga may ma ko, ndax kat ñaar ñu të ñoo mën a ànd." Si noonu la wonee buur ginnaaw, yéegaat ci aw fasam, jubluwaat nag ca dëkk bële nga xamante ni moo di Gédé Masina. Ca Yàlla mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Fii nag lañu yam ak yéen ci épisode 3 bi, di leen jox dig daje ci épisode 4 bi ci lu yàggatu dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Seki Jalo ndi kabara barale nyonte ndi kabara.
Gaa yi, ginnaaw bi ma leen nuyoo, ziyaar leen bu baax, di leen ñaan a jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax gaa yi, fan yi yëpp nag maa ngi gis Yaama, Yaama, ana Yaama, ana Yaama. Gaa yi nag maa ngi jéggalu bu baax a baax. Histoire Yaama nag, li tax fan yi yëpp nag gisoo leen ko te dugaluñu benn épisode, du dara. Histoire Yaama épisode 4 bi, 5 bi ba 6 bi yëpp defaroon nañ ko ba pare, waaye nag bis bi nga xamante ni moom lañ dugaloon épisode 3 bi, bis boobu la ñu sàccoon sama téléphone. Te nag épisode yi nga xamante ni moom laa defaroon yëpp sa la nekkoon, li ñu bindoon lépp nag si la nekkoon. Loolu rek moo tax nag gisaatoo leen ñu dugalaat histoire Yaama épisode 4 bi ba épisode 5 bi. Waaye nag ma dalal seen xel ne leen histoire Yaama nag dina ñëwaat ci lu yàggatu dara. Restez connectés. Yéen ñi nga xamante ne abonné goo leen, ngeen abonné te activé cloche de notification bi, te ngeen aimé vidéo bi bu baax a baax, te ngeen xaar histoire Yaama dina gën a neex te nag dina gën a yéeme. Histoire Yaama mën naa ne nag commencé gul bay jeex. Yaama ak problème yi commencé gul bay jeex. Ki nga xamante ni nag moo di Aïda Kiné, seen problème yi ñu ngi say doog a dugg. Kon nag gaa yi, xaar leen ñu ci lu yàggatu dara, ñu indi leen histoire Yaama. Histoire Yaama metti na, histoire Yaama daw na yaram, mais histoire Yaama bëri na njàngat lool. Di leen wax nag, yow mi nga xamante ni nag yaay seetaan vidéo bi, maa ngi lay wax nga dem ci suñu deuxième chaîne bi nga abonné fa, mooy Makhtoum Production, parce que chaîne boobu kat lañ bëggoon a jël di si dugal li nga xamante ni moo di histoire sénégalaise yi, jël nag chaîne bi di si dugal nag li nga xamante ni nag moo di histoire africain yi. Ndax kat buñ bëggee boole histoire africain yi fii, histoire sénégalaise yi fii, pour ngeen di mën a jotandoo yëpp day metti lool. Waaye nag gëm naa ne boo leen demee ci chaîne bi abonné fa, insha Allahu rabbi dina yomb pour ngeen di jot ci histoire africain yi ak histoire sénégalaise yi. Kon nag yow mi nga xamante ne da ngaa bëgg a dem abonné ci chaîne bi, mën nga cliquer fi nga xamante ni moo di description bi, lien bi mi ngi foofu.
Wala nga dem nag ci premier commentaire bi, bàyyi naa fa lien bi. Kon nag yéen ñi nga xamante ne nag abonné goo leen ci Makhtoum Production bi, mën ngeen a dem ngeen abonné fa, parce que Makhtoum Production mooy Mbetteel Production, Mbetteel Production mooy Makhtoum Production. Dañuy nuru ñaar tey kenn. Kon nag gaay yi, maa ngi leen di jox dig daje si lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.